Alors papa, pour jeexal, daanaka ponk bi daan na jeex. Tey fan yi gis nañ benn fait divers, waa jooju doon wooyu Kocc Barma, nekkoon ku ne ci dëkk bi, daanaka teg ay lor yu bari ci ay doomu aadama. Ay vidéo jàmbur la daan jël di ko tas, lu ni mel, yoon teg ko loxo. Mu nekk loo xam ne am na ci ñàkk seen bakkan, am na ci seen sëy tas, ay famille ci tas, tout ça. Loolu nan nga ko jàngatee?
Ah, ñàkk responsabilité rek. Waaw, xam nga baat bi dafa yomb quoi. Boo ñàkkee responsabilité moo lay yóbbu ci lu ne, yóbbu la fu ne. Bon, moom choix am la def di ko fa jaarale. Nit ku xam ne daal yeewu nga te bëgg a jàmm, am na ay choix yoo xam ne boo ko defee dans ta vie du la indil benn problème. Waaw, man loolu laa mën a wax ci mbiru Kocc. Waaw, choix bi mu def di interpréter ay faits divers, jël ay faits divers dugal ci ay kii na nit ñooñu mat ñoo ngi ki xel. Am na loo xam ne nii bu ko nit ki dooree doo ko bàyyi mu yeggali, parce que xam nga fa mu jëm. Waaw, loolu la rek quoi. Kocc moom dama ni sax toonul tooñ. Man pour man tooñul nit, mbooloo la tooñ. Ñamuy woo ci mbiram yooyu di leen ci dugal, ñu nangu ko. Loolu moo xaw jeexal jaaxal nit ñi. Waaw, te képp koo xam ne yéemu na ci mbir mi, dafa naan waaw, ñii xanaa ba muy door xamuñu lii, naka la nit di oyofale lii ba ñu dugal ko ci laa. Donc loolu ba tey mun na ñëwaat ci samay kàddu yi may wax rek. Nit daal boo yeewul it te lañ lay dugal, tu dois te poser certaines questions. Waaw, sinon di nga dugg ci tooxi doonu bu rëy boo xam ne doo xam foo koy waxee ci. Mu nekk nag loo xam ne da lay eew làmboo ki yow, ñu di ko xoole. Suñu jógee ci xoole bi, ñu dëkkal la foo xam ne dëkkoo fa, wala daal loo xam ne daal bu fekkee ne woon Kocc moomu ñuy wax, dama je précise mes mots, je dis Kocc moomu ñuy wax, am na loo xam ne nuru na l'islam wala mu làmboo li nga xam ne diine la tuuti ci la muy jëf, du ko def. Waaw, parce que nag taxaw ci loo xam ne nii kenn xamul, nga jékki-jékki jël nit ki du ko foogee, parce que day yaakaar ni lii nga koy def ak lii ngay wax ak moom, yaa ngi ko teg ci yoon boo xam ne ni yéenewuloo ko du dul jàmm. Mu waaw kay, mu ngoog. Loolu la chantage boobu. Ah, man day di ma koy yedd mooy dafa am loo xam ne nii boo xamul fa muy mujj nga jiitu ko, mooy gën fuuf nga mujjeek loolu, parce que mën na laa topp durant toute ta vie, parce que da nga jóg pour yàq, déedéet, yàq dundu nit. Loolu bu ñu géntoon l'islam la mu ca wax, kenn du ko def, kenn du ko def liggéeyukaay. Te it nit ci àddina Yàlla daf ko fonk, yàq ko wala yóbbu ko ci foo xam ne nii moom foogeewul nga nax ko ci ngir lan intérêt boo cay am, wala jóg rek pour yàq ko, wala jóg wutee ko alal. Loolu wax dëgg fa Yàlla doomu aadama waru koo def, parce que nañ ko jëlee rek ba suñu borom di ñuy sàkk. Bu doon alal moo tax mu ñuy sàkk, kon yaakaar naa ni ñii nekk ak wala ñiy teew ñu néew la ñuy doon, parce que wëndëng la ñu ñëwee ci àddina. Su ma nee wëndëng, nañ xool fi nit soqe ko bay dikk ci àddina, bay jigéen di ñëw fekk ko, lépp ay étape la loo xam ne amul dara lu ci ñaaw. Kon nag bu ko suñu borom tegee ci àddina, defee ko noonu, ñu déggee ko noonu, jàngee ko noonu, dem ba di wax ni jigéen sax ci faaru góor la génnee, dégg nga, loolu dafa di yoo xam ne lu rëy la, waruñ ko tuutil. Nañ delluwaat suñu xel ak suñu xol, suñu xalaat, parce que nit ñett la: xel, xalaat ak xol. Ñu ne xel ak xalaat teen lañu, xol ci lay root. Dañu delloo.
Mais papa, ndaw ñi tamit, jeunesse bi léegi kenn rawu leen, parce que parfois ñooy filmer seen bopp, dem ba ko ci jot ci den ci santage leen laaj xaalis, tout ça. Lan moo war a nekk comportement yi ndaw bu bëggee mucc?
Gis nga, man d'accord ma ci hypothèse boobu.
Loolu d'accord.
Doo fekk ay ndaw ñu war leen a tàggat, tekkil leen, ñu xam tekkin, Wala ñuy jaar ci tekki. Tekkin dafa am yoon boobu luñ tubaab tuddee analyse. Dafa am yoon. Dem nga école. Ce que je te dis là, li tax nga may poser yeneen question mooy yaa ngi analyser pour am foo sukkandiku, yóbbu ko ci waxtaan woo xam ne ni boo gindeekuwul. Ah, li may wax, comme ni may wax sax ne may li may wax éem na la ci loolu la ñu dëkk, on n'en finira jamais.
Boo amoon tey benn conseil boo jox jeunes yi pour ñu jeexale ko, lan la?
Lépp lu ñuy waat.
Ndaw bi wut boppam.
Dama ne lépp lu ñuy waat, nañ ci def attention, parce que quelquefois la vie prend de drôles de tournants. Je suis obligé de le dire en français, car elle vogue toujours au gré des spirales négatives, positives, et donnant quelquefois au principal intéressé la fatale impression d'être une simple marionnette à la merci du fameux cours des événements, d'une trame dont seul le bon Dieu connaît les tenants, mais aussi les aboutissants. Surtout quand il s'agit de la vie d'une personne ou d'une personnalité. Moo tax lu waay di génne ci gémmiñam war naa xam, bu xamul na ca noppi, bu ko dépassé aussi tamit na ko noppi, te bañ ne dañ maa laaj ma tontu. Non, àddina du loolu, du dañ maa laaj ma tontu. Booy tontu, xamal la ngay wax. Laaj nañ la, seppil la nga xam ne ni mooy essence su wax ji, maanaam mooy njëriñu wax ji, nga tontu ca. Te it ñu bañ di def saa yu ñu laajee rek ñu tontu.
Jërëjëf Papa. Waaye sant la gërëm, am na solo. Mbégte la woon ma doon taataan say kàddu ci Sénégal 7.
Jërëjëf, ma di leen gërëm, di leen sant, parce que boo leen doon ñeneen, bopp yu ñàkk barke lay nekkee. Mu doon waxtaan woo xam ne nii lu jafe lay kii, parce que boo seetloo, man balaa ma lay tontu naa la déglu ba xam fu sa wax jëmee. Léeg-léeg ma tontu la nag sax, tontu ba ci boppam ëmbaale leneen loo xam ni suis obligé di ma laajaat mu lay tontuwaat. Waaw, maanaam loolu tubaab dafa léebu lenn, mu ne la patience et la longueur de temps font beaucoup plus force que rage. Kon donc loolu laa leen di ci yóbbante. Du ma jàngale kat ba naan loolu laa leen di jàngal, mais yóbbante la, yóbbante, waaw, parce que loolu moom dafa am solo. Ngeen baal ma su guddee.
Non, c'est bon, c'est bon, dama ko, c'est bon. Waaw papa, mu nekkoon mbégte mu am solo ma doon dalal ci Sénégal 7, Papa Lamine Ndiaye. Mu nekk sama papa, ma ñëw saa su ne di ko jël ci li nga xam ne mooy Sénégal 7, di jël kàddoom gu am solo, di leen jox xam naa dig daje beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf, jaam ak jàmm.